Dootoo jaarati fii sax, kon boo lay gën a bon. Gis nga ñu dem, aywa. Dégg nga? Riir naa de. Illa zanna wa in hum illa yaxrusuun. Huwa moom Yàlla alladi mooy buur ba nga xam ne jaala def na lakum ñeel leen allayla guddi gi moo leen ko defal mu nekk lu lëndëm li taskunu pour ngeen di dallu fii ci guddi gi. Su ngeen catang catangee bëccëg bi yëpp dem ci liggéeykaay ba jant so ngeen mën a àgg ci kër yi nag dallu. Sunu borom nee na maa leen defal lii. Wan nahaara ak bëccëg bi itam maa leen ko defal mubsira muy giseekaay pour lan ngeen ci yëngatu dem uti liggéeykaay ak fenn fu ne nga dem fa pour doxal activité yeeg yooyu. Nee na maa leen defal lii. Foofu nag min baabi lixtibaak benn bu ne dafa am lu mu fa asafee. Boo xoolee guddi gi dafa jëlee lëndëm gi xasaf na ko fi. Bëccëg bi li tabtaxu ji ak wa taxarraku ji yëpp jëlee na ko fa. Loolu la ñuy wax lixtibaak, côté bu ne nga am loo fa dagg. Dégg nga? Inna fi zalika nekk na ci li laayatin ñeel ay kiimaan li xam ñeel nit ñi nga xam ne yasmauna daanu dégg. Xul na leen ittaqasa, xaalu wax nañu ne ittaqasa jàpp na allahu Yàlla wala dan doom. Ñi gëmul Yàlla di yahud yi ak nasaraan yi nee ñu Yàlla am na doom. Comme ni nga xamee ni yéeféer yi noonu lañ jële woon malaayika yi def ko doom Yàlla yu jigéen. Yàlla na li ngeen di wax ñaaw na de, subhanahu sell ñeel na ko, sori naag yooyu lool, ëpp na ko. Huwa moom Yàlla sunu boroom alganiyu mooy aji doylu ji wëlis lépp lépp lépp. Waaw, mooy ki doylu te wëlis lépp lépp, bàyyi lépp daal. Ñun nag ay manqué manqué yu nekk ci ñun moo tax ñuy soxla doom. Màggat danañu dab, nangam dab ñu, nangam dab ñu, te boobaa da nga bëgg ku la jàppale. Yàlla nag yooyu du ko dab. Yàlla du màggat, Yàlla du xiif, Yàlla du tiit, Yàlla du nangam nangam, moom daal du dara. Yàlla du dara, maanaam du dara ci yooyu ñuy dal ñun laa bëgg a waxee. Waaw, kon nag lu muy doyee doom, ñun nag yooyu yëpp daf ñuy dal. Lahu ñeel na ko moom Yàlla sunu borom maa fi samawaati mboolem li ci asamaan yi wa maa fil ardi ak li ci suuf yëpp mooy borom. Ina indakum bu fekkee dafa nekk ci yéen wala nekkul ci yéen bi sultaanin ci benn lay bi haada ci wax jii ngeen nan Yàlla dafa am doom, loolu amul ci yéen, yéen a kay keree noonu di ko wax rek. Ataquluuna wala ndax da ngeen di wax alallahi wala Yàlla ma la taalamuun, loolu laa gën a gëm nag, dañuy waxal Yàlla lu leen leerul. Qul ne leen inna allazina naka gaa yi nga xam ne yaftaruuna dañuy duural alallahi waral Yàlla alkadiba ay fen. Nee na ñiy fenal Yàlla di kaas kanay doom, di kaas kana ay bokkaale ak ñumu, ñoom daal laa yuflixuuna duñu mës a texe mukk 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 mukk. Ne leen mataaun àdduna bii mataaun bànneexoo kaay la, xéewloo kaay la bu tuuti lool fi duniyaa, te daa ngeen ko xéewlu diiru lu ngeen fi nekk rek, su ngeen dee mu jeex. Summa ilaynaa topp ci ñun Yàlla marji'uhum leef leen di dellusi yéen ñëpp, seen delluwaay yëpp dafay delluwaat ci borom bi gannaaw bu ngeen faatoo mu ngeen ñëw mu lijjanti seeni kaanak. Dégg nga de? Summa nuziquhum topp daañu leen mosal al azaba ay duma ashadida yay aji tar, mooy gannaaw ba ñu dekkee naa leen duma duma yoo xam ne duñu ko fàtte. Bi ma kaanu ca saabu la nga xam ne nekkoon nañu yakfuruuna di ko weddi. Dégg nga bu baax. Watlu jàngal yow yenent bi alayhim ci gaa yi weddi Yàlla naba a nuuxin xibaaru yent Yàlla nuux ak i xibaaram pour lan ñii jànge ci xam fi ñuy teg seen tànk. Ndax yent Yàlla nuux yàggoon na fi de, ay gaayam yàggoon nañu fi de, waaye ba ñu kooba kooba la woon naa leen saxuñu béjjante. Isqaala ba mu waxee moom góor gi nuux li qawmihi ñeel bokki boppam ya, yaa qawmi yéen gaa yi, in kaana bu fekkee nekk na kabura di jafeñ aleykum ci yéen maqaami sama sax gi ma sax ci yéen, bu fekkee def leen dafa tiis ci yéen di màgg lool ci yéen, ah def leen lii ma bëgg a wax. Wa tazkiri ak waar gi ma leen di waar bi ayatillah Ci aaya Yàlla yii ngi tax ngeen may tëkku di ma menacé, lu ne ngeen wax ma ko, taxul ma tiit de. Kon nag bu yeboo ngeen defaraat seeni jàjji, loolu moom du tax ma yëngatu benn yoon, na ma meloon rek laay mel. Falallaahi ci Yàlla itam tawakkaltu laay sukkandiku. Kon nag yow jàngalekat nga taxawal diine ñu menacé la, jërul tiit. Bu fekkee Yàlla ji ngay woote sa digganteeg moom dëgg la, jërul tiit, nekk ca rek wéeral lépp Yàlla. Ndax nag yaa nekk ci mission boobu. Fa ajmiu dajale leen amrakum seen mbir yi ngeen may menacé yëpp pour teg ko ci sama kaw, faale wu ma leen. Te nag waxuma yéen dong de, waaye ku ngeen yaakaar sax na ñëwaale ci mbir mi jàppale leen. Wa surakaakum ak seen bokkaale yi ngeen ànd ak ñoom ñëw song ma ba xam ndax dinaa tiit wala du ma tiit. Du ma tiit de. Su ma laa yakun topp bu mu nekk amrukum seen mbir, mooy mbir mi ngeen di def pour jëmee ko ci sama kaw, aleykum ci yéen bu mu nekk xummatan nekk lu ñuy nëbbu de. Ni ngeen may fexele ak tëj kasa ga naka ñëpp xam ba xam ne ndax mënu ngeen ma dara wala mënulu leen ma dara. Su maqdu topp ngeen atte ilee ci man li ngeen bëgg a atte ci man. Wala tundirun bu leen ma xaarandiku. Waaw, bu leen ma xaarandiku, sama yoon nekku ci de. Man daal pare naa, xaw ma ndax yéen pare ngeen wala pare wule, waaye man pare naa man. Fa in tawallaytum su ngeen dummóoyoo waar gii ma leen di waar ak jàngal gii ma leen di jàngal, man laajuma leen àllarba, laajuma leen weer, laajuma leen ngeen demal ma tool, amul benn sas bu ma leen ci sas ci njàngal mi. Kon nag lan moo tax ngeen war mën a joxe ginnaaw? Fa maa saaltukum laajuma leen min ajrin ci genn nag weexal wala min ajrin ci benn salaire boo xam ne da ngeen ma koy jox ba tax ngeen mën a dumóoyu nii. Bu fekkoon dama leen laaj salaire ngeen ne salaire bi dafa métti sax tax ngeen joxe ginnaaw, waaw d'accord, waaye loolu amul. In ajriya déet sama salaire, sama pay daal nekkul illaa alallah lu dul mun war a Yàlla sunu borom subhanahu wa taala. Wa umirtu santeef na ma man yenent bi, man yent Yàlla Nuux, an akuna ci ma bokk minal muslimin. Man dañ maa sant ma bokk ci ñi nga xam ne dañuy wommatul Yàlla ci biir ak ci biti, wommatu gu desul dara nag. Waaw, wommatu gu desul dara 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 dara, loolu lañ ma sant. Ba mu waxee lii, gaa yi fa kazzabuuhu weddi nanu ko, ne ko waxuloo dëgg. Façon weddi wu ne weddi nañ ko, waa xam nga laal na ko fii, dana ko laalaat ci saar wee ñu jëm beneen yoon wu gën a xumb sax nag. Fa najjaynaahu musal nanu ko moom góor gi Nuux, wa ma maahu ak ñi àndoon ak moom fil fulki ca gaal ga. Wa jaalnaahum def nañ leen moom yent Yàlla Nuux ak ñi àndoon ak moom xalaa'ifa ñuy ay kuutaay ci kaw suuf si gannaaw bañ labale ñële. Wa agraqnaa labal nanu alladina gaa yi nga xam ne kazzabu weddi woon nañu bi ayatina, ñi weddi woon sunu kéemaan yi ñu joxoon yent Yàlla Nuux, ñoom ñëpp la ñu labal ci tuufaan ma. Sunu borom ne fandur xoolal rek kayfa kaana naka la nekkee aqibatul mundarin, mujjug ñi nga xam ne ñooñ leen doon waar ñu te ne duñu waaru, nan la ñu def dee ba jeex. Pare na ca mu ñëw ci beneen yenant. Summa baas naa topp yabal nanu min baadihi gannaaw yent Yàlla Nuux, yabalaat nañ fi rusulan ay ndaw, du benn sax de ay la. Ñoom yent Yàlla Ibrahima ak ñoom yent Yàlla Saalix ak ñoom yent Yàlla Suwayb ak ñun ñëpp, ñoom yent Yàlla Huud ak ñëpp lañ bokk. Fa jaa'uuhum ñëwal nañu seeni nit bil bayyinaati ci ay lay leer naññ, waaye fa maakaanu nit ñi pare wuñu pour nekk li yuminu de, pare wuñu pour gëm. Bi maa kazzabu ci la nga xam ne weddee foon na ko bii ci loola min xablu, maanaam lañ weddi woon yonent yu njëkk ya, ñii pare wuñ pour gëm ko, dañoo pare pour weddi ko. Kazalika naka nii natba'u la ñuy kastee ala qulubil mu'tadin ci xol ñi nga xam ne dañuy jëlgati di tooñ, maa sakk seen xol yi ba lépp luy ak xeetu nangu xeetu ngëm mënatuñ kaa gis. Dégg nga ko. Su ma baas naa topp yabal nañu min baadihim gannaaw yenent yooyu ñu yabaloon fa Muusa yent Yàlla Muusa wa Haarun ak yent Yàlla Haarun, maa leen délégué woon ilaa Firawna ñu jëm ci Firawna wa malaihi ak mboolam Firawna ma, mooy état bi mu àndoon ak doon def la ko neex, doon doxal injustice ca réewam. Yàlla nag lii bu mu fi amee bi ayatina Ca sun ay aaya ñoo ko joxoon juróom-ñeenti kiimaan. Yat waag, loxo baag, bekkoor baag, njéeréer yaag, teeñ yaag, ndox maag, mbott maag, deret ya, ak bii ñuy bëgg a jàng fii le. Loolu wér de, wallaay wax dëgg. Wala kirsim de nga xam ne xoolkat mën a xool, loolu wér na moom, dégg nga. Aha, fan la? Ayca. Yent Yàlla Muusa ba mu indee la mu indi ci Firawna ak pouvoiram, fastakbaru. Firawna ak waa këram ñoom ñëpp fetteerlu, rëy rëylu. Wa kaanu, nekk nañ di Firawna ki waa këram, xawman di ay nit yoo xam ne mujrimiina, ay saay-saay lañu, ay kàccoor lañu. Falamma jaahum, ba mu leen ñëwalee, moom yent Yàlla Muusa, alxaqu, dëgg, min indina, bàyyi ko fi ñun. Yàlla jox ko la mu ko jox moom yent Yàlla Muusa, mu indil ko Firawna ki waa këram. Xaalu, waa Firawna ki waa këram ne: inna haada, naka lii yent Yàlla Muusa indil ñu, ñu di ko gis nii, la sixrun, ak njabar kepp kepp la, du dara, mubiinun. Ñoom noonu lañ ko interprété, na ay naxa kepp kepp la, du dara. Qaala Muusa ne, yent Yàlla Muusa: waa ataquluuna, ndax da ngeen di wax, lil xàq, ci dëgg, la maa jaakum, ba leen dëkk dikkalee, au lieu que ngeen nangu na dëgg la, ngeen ut neneen nu ngeen koy interprété, naan ay njabar la ak ay lii la ak ay laa. Asirun haada, ndax lii ma leen wan nii ci yat weeg loxo beeg yeneen yeneen yi, ndax lii njabar la? Déedéet. Bu fekkee njabar la ngeen jàpp, ah, wala yuflixu, du texe, asaahiruun, jabarkat yi duñu mës a am résultat total. Xaalu, ñu ne ko, ajitanaa, gaa yi jël kàddu ca mbooloo ma ne ko: yow yent Yàlla Muusa, ndax danga ñoo dikkal li talfitanaa, pour nga tourné ñu, wàññi ñu, jëlee ñu, amma wajadnaa, ca la nga xam ne fekkoon nañu, alayhi, ca loola, aba ana, maam ñoom pouvoir ya ñu nekkoon ak ya ñu nekkoon gëm ko. Ah, loolu nga ñu bëgg a tourné, yóbbu ñu feneen, yóbbu ñu ci sa parti. Ñoo bañ. Watakuna, nekk, lakumaa, ñeel leen yéen ñaar, di yent Yàlla Haaruna ak yent Yàlla Muusa, alkibriyaa, u pouvoir bi. Yéen daal da ngeen ñoo bëgg a folle, changer système. Moo bañ. Fil ardi, da ngeen a bëgg jël réew mi. Lu ngeen mën a wax nag, duñu ko nangu. Dama ne, programme bu ngeen ñu mën a indil, pexe mu ngeen ñu mën a tegal pour changer système bi, pour bi jël pouvoir bi, noo bañ. Wa ma nahnu, déet ñun, lakuma, ñeel leen yéen ñaar, bi mu'miniin, ngeen di way gëm. Ñun du leen dëggal ci li ngeen di woote de. Lu ngeen mën a wax ñoo bañ. Te nag daañu dugg ci waxeekaay yi ak barab yi, jabali si leen, jaxase leen ak réew mi, ngeen xam. Xaala Firawna ne, loolu avant ñu fay àgg, utuuni, indil leen ma, bi kulli saahirin, ci bépp jabarkat, alimun, bu mën jabar. Région bu ne, dem leen ña fa dàq jabar, nañu ñëw. Ngeen indil ma leen, ma jëflanteeg ñoom. Ndax ñii jëflanteeg yent Yàlla Muusa mi jot na. Falamma jaa, ba ñëwee, as-saharatu, jabarkat yooyu nga xam ne Firawna moo leen convoqué woon pour ñu ñëw jàmmarloog yent Yàlla Muusa. Qaala, wax na, lahum, ñeel leen Muusa. Yent Yàlla Muusa wax na leen ne leen, ayca, gannaaw ba ko gaay ne sànni li nga yor ngir ormaal ko, mu ne yéen koy sànni leen. Alqu, sànni leen. Maa la nga xam ne antum yéen mulquuna, way sànni ngeen ko ci kanamu mbooloo mi. Waxoon na la ñu jël ay tonaasi buum ak tonaasi bant, def ci seen godrong yooyu le, tabaarakallaahu, naaj wi jam ko, mu mel ni njunux loo seen, mel ni lu yëngatu, fekk du dara. Dégg nga? Falamma alqaw, ba ñu sànnee seen yet yaak seen buum ya. Qaala wax na Muusa, yent Yàlla Muusa, maa jitum, lépp lu ngeen mën di indi daal, bii ci loola, nekkul dara lul asixru. Lépp daal nekkul dara, dara, dara lul asixru rek. Njabar képp la. Dégg nga de, du dara. Comme njabar la nag ak naxe, inna Allaha, naka sama boroom, sa yubtiluhu, dana ko naax saayal. Mooy dana ko yàq.
Ba mu jeex tàkk ba ñëpp xam ne ak njabar ngeen yoroon. Inna Allaha naka sama boroom laa yuslihu di yéwénal amalal mufsidiin, jëfu ñi nga xam ne dañuy yàq ba mel ni Firawna ki waa këram. Wa yuxiqu dana saxal moom Yàlla alxaq dëgg bi kalimaati ci ay randiwam. Walaw kariha doonte bañ na ko sax day al mujrimuuna saay-saay si mooy ñi gëmul Yàlla, doonte li yàllay dogal neexu leen, Yàlla dana def loola. Fa maa amana gëmul li Muusa ñeel yent Yàlla Muusa illa zurriyatun lu dul ak njaboot wala am mbooloo min qawmihi ñu tukkee ca kuréelu Firawna ga. Waa kër Firawna lenn ci seeni njaboot seeni ndaw ñoo ko topp jàppale Muusa pour changer système bi. Ndaw ñaa ko toppoon de, waaye mag ñi toppuñu ko. Dégg nga ko baax, ndaw ña ñoo ko toppoon, doomi ña toppoon Firawna seeni doom ñoo topp yent Yàlla Muusa. Ala xawfin ànd ak nag ragal lool bañ koy def min Firawna. Kenn ku ci bëgg a topp système bi gars yi bëgg a sensé, ah da nga ragal pouvoir bi nag, ndax jàpp nga ne toujours mën na laa ëkk, mën na laa galgal. Jàpp ne toujours rek mën na laa galgal ci audio bu mu lay jàppee, wala mën na laa galgal ci nga dem fenn def débat tarxiis ñu indi la ay ca dem dik nga leerali, ah wala audio fiite ñu dem nga dem leerali audio ba. Looloo fi am di seetlu woo ko. Wa malaihi an yaftinahum pour ñu fitnaal leen rek. Sunu borom ne wa inna Firawna ka Firawna la aalin aji rëy rëylu la fil ardi, mi ngi rëy rëylu gis boppam, jàpp ne kenn waru kaa wax dëgg, moom dong moo war a joxe fu mu joxoñ nit ñi dagg, waaye jàpp ne nit ñi moom war nañ kaa joxoñ loo fenn muy dagg. Wa innahu naka Firawna la musrifuun la musrif la minal musrifin, bokk na ci yàqkat yu mag yi, ci yàqkat yu mag yi la bokk de. Kon moom doy na waar, dégg de. Wa qaala wax na Moussa yent Yàlla Moussa mu dajeeg ña ko gëm, ndaw ya ko topp, mu ne yaa xaw mi yéen gaa yi, in kuntum ndegam nekk ngeen amantum di gëm billaahi ci Yàlla ci système bii ma indi, bëgg sensé réew mi comme ni ngeen waxee noonu la, ah foog nag séntu leen lu ne, comme séntu ngeen lu ne nag ci xeeti musiba, jël leen mbir mi teel ko delloo ci Yàlla. Fa alayhi ci Yàlla itam tawakkalu na ngeen sukkandiku ci moom, dénk ko seen lépp, in kuntum ndegam nekk ngeen muminiin muslimin di way jébbalu. Ndax lii ngeen di xeex, ah su ngeen koy xeex tam dëggu ci yéen, du ngeen ñàkk a daje ak jafe-jafe. Kon nag wàcc teel. Fa xaalu mbooloo ma ne ko alallahi ci Yàlla itam tawakkal naa, moom dong la ñu sukkandiku, gëmuñu dara, Yàlla dong la ñu gëm. D'accord nañ ci loolu. Ñu ne Yàlla rabbana yow sunu borom nag laa tajal naa Yàlla boo ñu def fitnatan ñuy ab nattu lil qawmi ñel gaa yi azalimin, nga xam ne fu ñu jugee rek dal ci suñ kaw, yóbbu ñu fu ne, policiers yi di ñu jaaba jongelo, léeg-léeg ñu yóbbu la ba jam ñaaja bàyyi la fa, suñ leen ramassé su ngeen dee ñaxtu, léeg-léeg ñu yóbbu la ba ca Tivaouane Peulh bàyyi la fa, ñii ñu bàyyi leen Patte d'Oie, ñii yow xam nga feeti xeeti fitna la. Soo nekkee activiste moom lu ne da nga ko dégg. Lan fitnatan li qawmi zalimin. Alquran a ngoog ma ngoog. Wana jinaa Yàlla ñu musal bi rahmatika ci sa yërmande minal qawmi bàyyi ko ci gaa yi alkafirin nga xam ne way weddi lañu. Léegi nag yent Yàlla Muusa Yàlla ne ko comme nii la demee, seen kër yi def leen ci ay julleekaay, place yu ngeen di jullee. Place yi nag penku ba na jublu ca baytul maqdis foofa, comme mënatu leen a génn, comme ñu ngi leen di jël jafe-jafe, ki ngeen di julli ngeen jublu boor booba. Dégg nga bu baax a baax. Ndax lor gañ leen di lor. Waaw xëy naa wax yi nañu ilaa Muusa jëm ci yent Yàlla Muusa waa kii ak mbokkam ma, an tabawwa a na jàpp leen, jàppal leen yéen ñaar li qawmikuma ñeel seen niti bopp yi bi Misra ci Misra buyuutan ay néeg, mooy defal leen leen fa ay néeg, wajaalu def leen Buyutakum seen néeg yooya qiblatan ab xibla boo xam ne moom ngeen di jàpp pour bu ngeen dee julli. Qiblatan ab julleekaay rek bu la neexee. Julleekaay def leen ko ci seen biir néeg ya, seen biir kër ya. Waaqimu ngeen taxawal foofa as-salaata julli ngeen defe ko nu ko waxee. Wa bashir bégalal al muminin way gëm ñi bégal leen. Dégg nga? Ñu dem. Wa bashir al muminin. Wa qaala wax na Muusa yenti Yàlla Muusa moo ne rabbana yow sunu borom innaka naka yow laa wax de atayta jox nga Firawna yaa ka jox lii mu yor wa mala'ahu ak mbooloom mii ku pouvoiram bi yaa ko jox yaa leen jox zinatan lu ñuy taar taarloo ci xeetu ay oto xeetu col ko xeetu kër xeetu xeetu ba mu jeex. Waam wàlla ak alal yaa leen ko jox ci xeeti alal yu dul jeex yow la. Fil xayaati ci dund bi ak dunya bay aji jege jeex. Comme nag li ñu yor yëpp yaa leen ko jox yow laay waxanteeg de. Rabbana yow sunu boroom yaa leen jox lii li yudillu pour nañu wàcc nit ñi an sabilika ci sa diine. Ndax nit ñi dañu gëm alal. Comme dañu gëm alal nag ñoom alal ji moom ku ñemee ànd ak ñoom ca la ñu ne ñu tuur la ko ba mu jeex nga am sa ay kër am sa ay oto am sa lépp àdduna. Léegi nag comme yaa leen ko jox ñu ci yàqee nit ñi yow laay wax arrêté. Rabbana yow sunu borom yent Yàlla Muusaa ne rabbana yow sunu borom atmis Yàlla na nga naax saayal Yàlla na nga supprimer effacer ala amwalihim alal ji Yàlla na nga ko yàqate. Wasdut Yàlla na nga dëgëral yeew bu mu dëgër ala qulubim seen xol yi Yàlla na nga ko sakk ndax ñoom ba laa yu'min falaa yu'minun ah falaa yu'min du ñu gëm mukk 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 xataa yaraw lu ñuy gis al azaabu mbugal ma al alim ba aji tar. Ñii daal moom mënuñ gëm. Te ba yent Yàlla Muusaa di ñaan lii kat yent Yàlla Haaruna moo doon wax amin. Te fi mu ko ñaanee ak fi ko sunu borom di nangoo mat na 40 ans. Ibnu Ataillah nag comme nee na fa xaddamina laka al ijaaba fii ma yaxtaaru laka laa fii ma taxtaaru yow. Maanaam Yàlla moo la garanteel ne dana la nangul sa ñaan waaye ci heure bi mu ko tànn moom Yàlla waaye du yow heure bi nga tànnal sa bopp. Nit ñi nag dañuy juum foofu. Yàlla nee dina nangu ñaan ud'uuni astajib lakum loolu la wax waaye nag ci heure bi mu ko tànn waaye heure du heure bi nga ko tànn yow. Ah heure bi mu ko bëgg fil waxti lazi yuridu laa fil waxti lazi turidu. Kon nag yéex a ñaan ñëw ñaan gi bu mu tax nga sikki sàkk naan li ma doon ñaan nangu naag nangul de mbir ma ci Yàlla laaju heure ba mu ko bëggee rek lay agsi nag. Loo ko bëgg-bëgg ak loo ko yàkkamti yàkkamti ah na fekk na Yàlla na mu fekk na tombe na ak heure ba mu ko bëgg moom Yàlla. Lii xew na ci diggante yent Yàlla Muusa ak Haarun muy ñaan kii di nangu te kat diggante bi mën na 40 ans. Yow nag nga bëgg léegi tooba saxal mbaa ba sulli doy na waar. Sunu borom ne xat ujibat nangoof na daawatu kuma seen ñaan dégg naa ko li ngeen def dinaa ko def. Fa saqimaa sax leen yéen ñaar mooy continuer leen ci li ngeen nekkoon ci njub gi ak jubale gi. Wala tatabi'aani bu leen topp sabila lazina yoonu gaa yi nga xam ne laa yaalamuuna xamuñu dara ci li ñuy def. Foofu nag Yàlla daal di digal yent Yàlla Muusa ak yent Yàlla Haarun naka mbooloo mi nga xam ne ñoo ànd ak yéen bari woon nañu lool ndax motoon nañ 600,000. Da ngeen di bàyyi ba suuf dal ngeen génn jéem a jéggi génn dëkk bi. Ba suuf dalee ñu def ko ay ca dem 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 ba Firawna yëg ne Muusa kat génn na dëkk bi mook mbooloom. Firawna daal di woote ñu def ay communication mbooloo mi moom it dar ko. La ka dar nag kenn xamul nu mu toll ci bëriwaay. Ñu leen di jéem a dabi pour lan delloo si leen ak xeex ak ñoom. Bañ demee ba nga xam ne jub nañ baaru xalsuum du géej googu Muusa sës ci géej gi ak mbooloom Firawna nekk ci ginnaawam di ko bëgg a jot.
Ne ah mbooloo mi ne yént Yàlla Muusa yëf yi cóol na de, ndax kooba baa ngi nii ci suñu ginnaaw, géej gaa ngi nii ci suñu kanam, te ñun nag duñ ay mool, ndax mënu ndox amuñ gaal yi ñu fi jàllee, te kii bu ñu fekkee fii tànc danañu tànc tànc bu méttee méttee métti métti. Yént Yàlla Muusa ne Yàlla ngi ànd ak man, dégg na wax ji. Yàlla na ko jëlal yat wi dóor ci géej gi, mu jël yat wi dóor ci géej gi, géej gi xar 12 yoon wow. Ba mu wowee noonu moom géej gi, tabaarakallaahu, yént Yàlla Muusa jàll ak i mbooloom. Mais Firaaw nag ba mu ñëwee ba gis géej gi, ndax gisoon na ne fii ndox la, xam na ko, wóoluwut a jàll daal, moom jàpp na ne lii ba léegi ci njabar gi la bokk, te ma nga ànd ak 300,000 ci ay xeeti fas yoo xam ne dongali utali ñee. Waaye comme dafa waroon benn wajan, xam nga naaru góor la waroon, Mikaayil traversé ko rek war benn wajan. Xam nga wajan? Waaw, loolu da nga xam moom. Mooy benn fas bu jigéen war ko, naaru góor yi ngexal rek dongali rek attaqué wajanu Mikaayil wa. Firawna mënatut a maîtriser fas wi, mu téye téye fas wi bañ rek, mbooloo mi ci ginnaaw rek fuul bi topp ko. Firawna dem ba jeex tàkk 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 ak mbooloom ñee génn ba seet wecc di waa kër yonent Yàlla Muusa, ndox ma fees dell ca foofa, muur leen nag, lab ñëwal leen. Foofa leen lab di ñëwalee nag, fekk na benn bis Jibril daka mosoon a ñëw ne ko waa yow Firawna, dama lay laaj, buur boo xam ne dafa nekk ci kilifteefam, benn sang yenn jaam ci jaamam ñi ñëw di lekk ci xéewalam, di def lu neex lu ko neex, booleeg di weddi sang bu moom, loolu loo ci xam? Firawna ne ah li ma ci xam daal mooy kooku daal moom labal ko ci géej rek moo ci baax. Keroog ba mu tollee ci situation yii nag, ñu yëkkati kayit wa fañ ko bindoon wan ko ko, fekk na moom lañ doon cax te xamutoon ne cax bi ci kawam lay dal si. Foofu nag caalit na fi caalit yu métti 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 ba muy bëgg a dee. Loolu la ñuy jàng file. Wa jaawas naa jéggil nañu bani Israil albahra géej ga, fa atbaahum dar na leen, topp na leen Firawnu wa junuuduhu ak soldaaram yooyu baxyan ci mbewte, moo tax ñu topp leen. Wa adwan ak nooneel, xataa ida adrakahu dem ba dab Firawna, ba dab ko ci géej ga, alxaraqu lab. Kon deuxième tour yaa ngoog, ci lañ koy folle, waxoon naa la ko. Xaala ma nga naan amantu gëm naa annahu naka li am ba des mooy laa ilaha amul benn buur bu ñu fiy jaamu ci dëgg. Moom fàtte ne uluhiyaam ga, maa alimtu lakum min ilahin xayri, fàtte na ko tey. Xawma benn buur bu ñu fiy jaamu illa allazi lu dul Yàlla ja nga xam ne amanat gëm na bihi ci Yàlla jooja banu Israil. Yàlla ji banu Israil di jaamu, Yàlla jooju dong mooy Yàlla, beneen Yàlla bu dul moom da ngay sóob. Ooy keroog gis na Yàlla. Te waana man mii minal muslimin, bokk naa ci ñi nga xam ne dañu wommatu tey tey tey. Waaye problème mooy dafa jàkkaarloog dee, foofu du tuubeekaay. Sunu borom rek al aana léegi, ah léegi ngay tuub, fii du place bi, romb na. Wa qad asayta dëgg-dëgg moyoon nga xablu la jiitu lii, mooy Yàlla dong nga fi nekkee woon sa diiru dund ci naqari Yàlla rek, injustice rek nga fi nekkee woon. Wa kunta nekk nga tey jii bokk nga mel mufsidiin ci ñi nga xam ne dañu réer yàqu ca nga bokk. Yàlla labal ko ndeysaan, mu dee mu jeex. Waaye problème bi mooy géej gi daf ko gëq, daf na géej acca bu ko wan na de, gëq ko fuñ ko suul suuf gëq ko. Sama portable bi bu dutoon li ñuy enregistré ñu wan la ko nga gis ko fi. Ey waaye day ji moom jooju le day ni waar, ku guddoon la nag, nekkutoon ku gàtt de, ku guddoon la, fonkol la woon moom fonkol la woon moom. Gis nga ne sañ ñaaral lu lu kenn xamul de. Fal yow ma tey nag nu najjiika daanu la musal bi ba di daañu musal bi ba di nekk ci yaram wii, mooy daañu ko musal sax du ko lekk lépp lu yàq suuf daal, lépp lu yàq yaram daal dootul mën a yàqati yaram ba. Li takku na pour na nga nekk yow Firawna aayatan di kéemaan li man xalfaka ñel képp koo xam ne dafa ñëw ci sa ginnaaw di woote lii ngay woote mbaa muy def lii ngay def, fii rek laay mujj ak moom. Wa inna kasiran naka lu bëree bëri bi naas ci nit ñi la gaafilun way yëgadi lañu an ayatina.
Labal na ko kat, jeex na. Wala xat ba waa naa pare wàcce nañu bani Israil mu bawwa a sidqin, wàcc waay bu dëggoo dëggu. Wa razaqnaahum, wërsëgal nañ leen mina tayyibaati ci teey yi. Fa maxtalafu, wuutewuñu, xataa jaahum, dem ba ñëwal leen al ilmu, xam-xam bu leer naññ. Mooy ñu nga woon ca dëgg, dem ba yonent bi ñëw, ñu commencé di wax lu kenn xamul. Inna rabbaka, naka sa boroom, yaqdi, dafa atte, baynahum, seen diggante ñoom nit ñi, yawmal qiyaamati, ci bisu taxawaay ba, fii maakaanu, ci lépp loo xam ne nekkoon nañu, yaxtalifuuna fii, doon ci wuute. Lépp loo xam ne wuute nañu ci rek, ëllëg yawmal qiyaama lay leer. Fa in kunta ndeg